Génn ne ki bind lettre bi dañ koo nommé woon, wàcce ko, moo tax mu def lii di jaay saytaane ngir di jéem a diaboliser sëriñ bi nga xam ne lépp sëñ Touba la. Cheikh Thioro moom léppam Pastef la, léppam Ousmane Sonko la, moo ko gënal sax sëñ Touba. Parce que toog na fii Seneweb ne ku fekkee woon jamonoy sëñ Touba bi ñu ko yóbbu ci géej gi, soo fekkoon jamono bi ñu buntu xatal Ousmane Sonko, soo ci xeexul doo xeex ca jamono bee. Kon muy comparé sëñ Touba ak Ousmane Sonko, ñoom ñoo yam. Jomaay, Cheikh Omar Diagne, Cheikh Thioro, ñoom ñëpp a yam, benn kilig la, benn kalak la. Jomaay dafa ñëw folli sëtub sëñ Touba, teg fa ku ko neex, laajul Touba benn yoon kan laay nommé, gëmu leen, faalewu leen. Ministre sax dëkku fa. Kéeg dégg naa Cheikh Thioro naan Cheikh Diba Touba la dëkk, du dëgg. Parcelle fii la dëkk, unité 10. Ba muy jënd kër, ba muy tabax fee kër, sama benn grand ko doon jàppale ci mbir ma. Fa la am kër, dafa am kër waaye dëkku fa. Comme ni nga fa amee kër, keneen am fa kër. Ministre yi xaaj bi am nañ Touba kër, dëkku fa. Ba muy nomee fa la leen wóoyi ne yekk bu naqari, ñoom ñoo yem. Cheikh Omar Diagne nag lii muy def moom, xoolal lam doon def moom la. Mais Jomaay mi ko nomee, privilégié ko, muy tontu ay lettre ca palais ba, di jaxase ci biir lettre bi, dafa jaxase de. Tontu mel ne kuy tontu sëñ Bass Abdou Khadre, fekk kii moo bind. Moo tax sëñ Bass tontu, parce que sëñ Bass dañ ko ci visé, moo tax mu tontu. Polémique boobu nag loolu la ci bëgg, maanaam jaxase kër sëriñ bi, te mënu ko de. Xaaju koo man. Gan ñi daw nañ ba ñibbi, yëguñ ne sax aaya nañ leen hôtel bi. Gan ñi sax yëguñu ko, xanaa rumeur yi ñu jot ci. Kon mbir mi faj nañ ko ba mu amul benn problème. Léegi nag Cheikh Omar a ngoog, ñoo ngoog teraanga nag, gor moo xam teraanga, parce que sëñ Touba, mbiri sëñ Touba lu ñu la ci jox teraanga la. Amul lu mënalul boppam nag, amul lenn lu sëñ Touba di soxla suba. Ndax pour jeexal, à l'époque bi sëñ Abdoulaye dajalee fii 1 milliard, mais am na ko dema ministre des finances bu France dane ndax sëñ Abdoulaye mooy ministre des finances bu Sénégal? Ñu ne ko déedéet. Mu ne kon non, nan la nit mën a dajalee Touba ci Sénégal milliard benn jour te nommé wuñ ko foofu dara? Ñooñu nomination da leen tax a jóg. Cheikh Béthio Thioune, yàlla na ko yàlla yërëm, toog na Mbàkke dajale 1 milliard ci benn tànt. Yow, milliard dafa xaj ci hôtel. Un quelque comme Cheikh Omar Diagne moom mooy moo tax maa ngi gërëm sëñ Modou Bousso Dieng bu baax, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Te Cheikh Omar Diagne, murid dañoo war a def pétition topp ko, ndax jumaay Touba jee mu ne daa am ay signe formation, nañ ko yóbbu mu wax ñu fu signe yi ne, parce que lii lu dangereux la.
Toñuñu de, toñuñu foofu de.
Buuru Maroc bee muy jiiñ ay yëfu yooyu ju bon yooyu, xam nga ne Mélenchon ak xaritam, ay xaritam la ko war a jiiñ, waaye du buuru Maroc. Na bàyyi dof dof lu.
Merci beaucoup. Non, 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 c'est bon, c'est bon, c'est bon. Merci. Non, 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 je te donne pas la parole, s'il te plaît. C'est bon. On passe à autre chose. On va parler ci li ñeel wàllub li nga xamante ne moom moo di kër ga, li nga xamante ne moom moo di jëm ci wàllub politique ak li nga xamante ne moom moo di wàllub ki nga xamante ne moom moo di.
Léegi xoolal, léegi mi ngi rey, léegi xoolal, mi ngi rey, léegi xoolal, mi ngi rey, léegi xoolal, léegi xoolal, léegi léegi El Hadj la bonne bi xoolal.
Macky Sall reste le maître jeu. Benno Bokk Yaakaar la daal di dissoudre jëm ci wàllum nag peut-être ñuy xaarandi ab kii bu bees jëm ci wàllum alliance par rapport ak dissolution bi nga xamante ne def na ko ci Benno Bokk Yaakaar, moom le président bi woon Macky Sall.
Waaw, mais xam nga tamit kaawu Macky Sall man jaaxal na ma quoi. Vraiment nag sénégalais, man kaawu Macky Sall mi ngi may bëgg a jaaxal. Non mais c'est vrai, foog ma laajte ko, parce que Macky Sall si wàllum politique gu Sénégal actuellement, c'est l'absent le plus présent. Te Macky Sall, comme li ñuy wax, visible nulle part et présent partout. C'est-à-dire Macky Sall moom nekku fi, mais débat yëpp ñu ngi wax si moom. Macky Sall même boo toogee si débat yi, foog leader politique yi ne la Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, Macky Sall, moo xam suñu mënti doon. Surtout nag rawatina waa Pastef, ñoom dañoo mel ni ñoom dañoo am traumatisme Macky Sall. Ñoom daa mel ni ñoom Macky Sall daa bàyyi si ñoom traumatisme. Ñoom mënuñu débat si lu dul Macky Sall def na nii, def na léeg, moo def lii, moo def léeg, nañ ko def lii, nañ ko def léeg, nañ ko toppee, nañ ko toppee léeg. Alors que Macky Sall romb nañu fi ba jël fi avion ba dem yoonam.
Dëgg.
C'est-à-dire damaa jàpp ne, waaw, damaa jàpp ne wax dëgg yàlla mi ngi si leneen. Dama jàpp ne sa engagement politique mënul weesu si waa ji nga xamante ne yéen teg ngeen ko pression depuis 2021 ba tey, lu ne wax ngeen ko ko nag, mu am élégance, musul tontu, musul wax ak kenn. Parce que wax dëgg yàlla Macky Sall bu amee lu ma neex si moom mooy musul tontu teg li nga xamante ne mooy leader politique. Naa si ñëw, naa si ñëw.
Mais ci musul tontu effectivement, mais ci li mu tasee.
Waaw, li ma foofu laay ñëw, dama am lu ma la bëgg a wax, daa am lu ma la bëgg a wax mooy bu fekkee ne musul def yooyu yëpp, politique tax na ba Sénégal manipulation lu ne am na fi ba tax ne ñenn ñi dem ba gëm yu ñu war ci gëm ba léegi fi mu toll li nga xamante mooy Benno wala APR ñàkk nañ pouvoir ba Macky Sall dem na.